Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ñu baal ma ci kàddu yi nag, ndax ni ma ko yëkkatee, waaye dama gisul expression synonyme bu ma mën a utiliser, ndax am fierté gu may yëg ci yéen, am estime bu ma am ci yéen, am mbégte bu ma am ci yéen. Donte ne gone laa, waaye yàgg naa ci taatu bâche. Kon xam naa naka la ñuy defee lenn li, xam naa lan la. Mais boo déggee seen kàddu, xam ne ay gor dëgg ngeen, ay gor tigi ngeen. Kon nag kàddu googu ngeen di doxal ba tey, loolu wanewul dara lu dul ne ay gor ngeen. Ndax bu fekkonte ne leneen moo leen fëkk wala moo leen bëgg a yóbbu, di ngeen am weneen yoo woo boor boo leen jaar. Ndax am na ay naataangoom yoo xam ne la mu yor, le président Khalifa Ababacar Sall yoru ko. Kon nag yéen, boo leen bëggee ànd ak moom ci kàddu gor yi ngeen waxante woon démb, moom ngeen di sàmm. Mais ma leen di waxal ne leen waxtaan ngeen noonu ak Kani Bey, muy nit ku baax, nit ku jub, nit ku dëggal. Waaye kii mu yónni it, bu du doon politique, bu du doon dara, askan wam bokk rek war naa mën a tax du war. Surtout Maam Saliou Fall, nga xam ne mooy jur directement sa yaay, mu war ta war. Bu ko bëggee du ko man, bu ko jéemee du sotti. Kon loolu moo tax ma am ci yàqin, am ci lu may rafet. Man xëy na man ngeen maa bañ a xàmmee ndax fi ngeen ma romb, waaye je suis le président du mouvement Ànd Defar Suñu Gox fii ci Diourbel, am ay réalisation. Koo xamul nag nit ki na mu la def, noo koy def na mu la def a tax. Li muy doxal ci dëkk bi moo tax ma ànd ak moom. Li muy wane ci dëkk bi moo tax ma ànd ak moom. Ma jàpp ne ak programme bi Khalifa dessiné, su gañee réew mi doxal ko ci dëkk bi, kenn ku ci nekk di nga ci gis sa bopp de manière directe et indirecte. Kon nag loolu moom mooy li nga xam ne moo tax tey ñun ñu ñëwaat dëggal si rek, ubbiwaat, wane ne loolu ngeen nekk ak di ko jëf, ñoo leen ko gën a bëgg, ñoo leen ko gën a yëg. Kaay ma jàppale leen, dimbali maa ko gën a neex. Kon nag ñi ngi yeesalaat ci lii nga xam ne moom la Kani Bey doon doxal, monsieur le maire, di leen tàllalaat loxo ngir ñu ànd. Waaye dama jàpp ne nag doomu aadama bi bu demee ba nga xam ne sóobu na ci dara, te loolu moo wóor ci yéen, da cay dem ba jeex tàkk. Bu ñu koor gi man bu ñu, ndax ñin ñi dañ daan xare Badar di woor, te xare Badar a gën a metti fuuf. Kon nag war nañoo mën a woor, nekk ci terrain bi, def massification porte à porte, jaay ki nga xam ne mooy suñu président. Parce que dama jàpp ne Khalifa Sall bu tëddoon ci Dakar, ñun ñii ni dëkk ci Njaaréem, war na naa mën a ne ca Dakar, ñun ñu fal ko fii. Man loolu mooy sama gëm-gëm. Jërëjëf.
Sëñ bii di Badara ak tabam, kenn duma ko wax. Ndax damay dajeeg moom sama njaatige. Di yor lu mat. Di député. Ma dajeeg moom mu koy joxe ne ko demal lekk, demal naan. Daje nañu Ali Baba. Lu takk lu nga jox ko ni ko demal ndékki. Damay nettoyer sama pistolet fii ci ginnaaw. Lu fàttali ko, defe naa ne. Ngay indi sa kii di def entretien. Yaa ko jox xaalis. Mu tib mu may ma ci xaalis ba. Loolu xam naa ko. Kii sama soxna jarbaat la ci moom, parce que xaritam mooy nijaay muy Sëriñ Ba. Su fa ñëwoon tey ni ko danga may woteel, du ma ci mën dara, daf koy woteel. Naa la bu ma dikkoon sama kër tey, ñoom ñëpp di nga taxaw ma récupérer seen carte d'identité ne la fii la ñuy wotee. Am naa ci sañ-sañ parce que maa leen yilif. Te duñu ma, maa leen di jox ñuy añ, maa leen di jox ñuy reer. Kon li ma wax la ñuy def. Li ma bëgg nag mooy comme ni ko kii waxee moo ci nekk. Nit ki lu muy nekk da koy gëm. Su ko gëmu, c'est inutile, parce que dara jël ko fi. Kon Xalifa mi buñ ko xamee mu yàgg ay mag yar, parce que yi la ñu nekk naan xaw ma nu ko tubaab yi gaa ñi waxee, même kii mu ngi ko doon wax ni xaw ma lan la ci tubaab.
Ñu ngi bind enseignant.
Expert xaw ma ah.
Dañoo war a bind expert.
Waaw, ma ne ko moo ku ko dégg xam fi ñu ko encadré ba mu agsi fii, lu ko ump ci état am nga. Kon dénk kom réew du hasard, ah du erreur. Boo dégloo ay discours mi, discours yi ma te lu mer lu xuloo te li mu bëgg a wax dina la ko wax, leeral la yoon wi encore. Gone yi bi ñu fi am ñoo xamante ne si bii xamuñu ko, ñooñu il faut que ñu leen di yee ñuy xam ñii.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag mooy li nga wax nii. Dañ ciy liggéey, ñi xamul ñu leen di xamal. Waaw, loolu nag man moo tax ma jël sama lii, bu ma demee ba sama koñ la ma mën a jël lépp dinaa leen jël. Parce que fi ñu nekkoon demuñu, comme demuñu nag danañ ma leen jàppale ñun ci li ñu mën suñ doole. Man foofu loolu foofu laa taxaw.
Fii ma toog nii, ñu toog nii, dama ci sant Yàlla. Li tax ma sant suñu Borom mooy dëddu tey ay at ca ginnaaw ba nëgën, su fekkee ne mën na noo daje toog, ku ne xool say morom ciy bët te doo sëgg, war ngaa sant Yàlla. Yéen ñëpp ñoo bokk lépp, yéen ñoo ko bokk lépp. Man loolu laa gën a sant Yàlla, ndax ku mu nuyu di nga ma xam, ma xam la. Te Yàlla dimbali nañu ba kenn ci ñun ku fàttaliku lenn lu ñaaw lu dox suñu diggante amul. Kon sant Yàlla. Te li ma leen di wax, man su ma xëyee fii altine dem sow, lu fi xew lu ne bala moo dal ci sama kaw dal ci seen kër. Su nit soxlaa daw ci seen, su dee xewu jàmm ak safaan yéen a ma fay njëkk, su doon sama kër it yéen a ma fay njëkk, ndax sikk naa ko ak yéen. Kon man damay sant Yàlla bu baax. Biñ ne càpp lii it ni Taxawu Sénégal, maa woo Kaani mu ñëw, ma ne ko Kaani, mun ma, ma ne ko il faut nga dugg ci, nekk ci, doxal ci, parce que kenn mënu laa gañ fa nga dëkk. Mu ne ma ati ba ci meeru panel ak ñëpp, Kaani bay leen dugal ci Taxawu Sénégal. Kon Kaani rusloo ma naan ma ko, man leen non, non, c'est Kani qui sera le coordonnateur régional. Man dama plané ca kaw. Kaani di def li muy def, di ko def ak ni ma neexee nag, parce que gor as gor la, ak jullit la, nungu naa liggéey, jox na cër nit, te xam na fu muy teg tànkam. Kon loolu dama ko ci sant, ndax li ma mënul ka ma ko defal war naa laa ca sant. Ci yéen ñii ñëpp ku ma ci doon daw daw ñëw sa kër ne la mënta ñàkk, danga may jàppale, dootoo am pexe, dootoo ko am, ndax ñoo bokk dëkk bi, ca njariñul dëkk bi rek la ñuy wut. Ca am na loo xam ni waratuñu ko nangu fii nga xam ne ñun ndeysaan Yàlla natt nañu réussir ñu ko, war nañoo góorgóorlu ba suñuy doom réussir. Khalifa Sall sama xarit, loolu la Yàlla def, sama doomi ndey, parce que ànd boo xam ne mat na 50 at du ñaari fan. Taawlu ba Marième Fall ëmbee, dañu ma su doom di juddoo, su dee góor yow laa koy tudde. Booba ay échographie yi amul. Mu juddu di jigéen, mu bàyyi la ma ko, maa ko may fii ci daaray Kaamil te yëgul tinu. Yaayam bi mu faatoo bu yàggul, yaayam maa ko suul ca fekkewu, parce que boobu dafa dem France ne ma maa ngi dem, sama yaay def feer, ma xëy dem seeti yaayam, pare réunion dem seeti yaayam, ndoxu sam-sam bi mujj ci gémmiñam maa ko ko jox, daw di jëli ambulance ñëw waat fekk mère bi gaañ. Ñu naan nangam sañ ko xaar nangam sangam, mu woo ne ma waaye xanaa du sa yaayee dem? Ma ne ko amul, man suba rek laa mën a ñëw suula sa yaay. Loolu fa la nit mën a yem ak nit, te su ko neexoon ñu denc ko ca morgue ba ba mu ñëw. Daf ni ma suula sa yaay. Ba mu ñëwee ca suba sa la dem ca armeel ya siyaare ji yaayam. Kooku wàccoo naa ak ma. Soo duggoon tey kër ga fa sama yaay daan toog, Khalifa Sall, photo Khalifa Sall ak sama yaay fa ne ci kaw. Sama yaay da daan toog, soo waxee mu ne sama doom ji nan dem, di ngeen xam nattu bii ku mu nekk, su génnee di ngeen xam. Man ba tey loolu dama ko bi sama yaay gaañu, bi sama yaay daataa gaañu, clinique ba su xëyee ma nga ca clinique, 13 heures ma nga fa, 20 heures mooy sàng sama yaay, fóon ko door a dem tous les jours. Ma ne sama yaay ñëwee muy dawal otoom di ñëw, ba sama yaay gaañu une semaine la fi def. Loolu lépp baax na, mais su nekkul woon un homme d'état war a pousse réew mi ci fu baax, mais dañ naan ko doo dem, ndax réew mi ñëpp ko bokk. Te 5 ans yu nu tardé, 50 at yoo xam ne soo koy defaraat du baax. Réew mi soxla na un homme d'état. Kii on a croisé le fer, liñ daan def ñuy yéen ngeen nekk PDS, ma nekk socialiste, lépp mosuñoo xuloo, mosuñoo xeex, mosuñoo daane, mosuñoo def dara. Dañoo nekkoon xam ne ñoo bokk dëkk bi. Ku nekk am nga sa gis-gis, am nga ci droit. Dañ la daan bàyyi ci la nga gëm. La nga gëm soo koy def, may def la ma gëm, ñu dem seet nag ba xam. Mais mus tey sant Yàlla. Kii Loota Sare, Yàlla na xippee àjjana.
Amiin.
Gis nga lu ne daj nañ ko ci Loota Sare pour récupérer ko. Yow wóor na la yow. Mu ne dégg rek, dégg rek. Kon loolu kuy ànd ak moom mii dañoo xamante.
C'est ça.
Su ma demee ku ne xam na ni li fi Aminata Tall léegi nekk lépp, sama mag jooju sequñu dara, xeexuma ko, daanewu ma, Sunu relation mi ngi tàmbali bi sama yaay gaañoo, mu ñëw jaale si di jooy ba lépp. Muy sama mag, sama maga. Aminta sama mag la. Li tax bi ñu demee ci parrainage yi mu woote ni nee leen ku ci nekk na dem parrainel fa Badara nekk. Loolu duy caaxaan. Taw ma ko gis. Xaadim Gueye damaa nekk gone gone. Su jógee Ndar, su wàccee gaar ba, dina ñëw seet ma door a dem. Xaadim lu mu mës a dugg, man la ci waxtaanal. Du ci waxtaan ak góor, du ci waxtaan ak jigéen. Kenn, man rek, man Badara. Ba bi ñu koy nommé ministre, première fois bi ñu koy nommé, bi ma wooyee ne ma woo nan ma, dama ne ko foo nekk, mu ne ma Wakaam, ma ne ko dëppal dem ca kër ga, sol lu yiw dem. Boobu maa ngi toog ak Alaaji Baarum Sëñ Tuuba, Sëñ Fall. Mu dem changé ñëw woo ma wax ma. Directeur de cabinet Omar Top mi nekkoon fii adjoint, maa ko proposé directeur de cabinet. Xaadim noonu la ñu mel. Ablaye Wade mi nga xam ne moo yilif PDS, sëñ Abdou Samatum sëñ Soy bi moo dugalaat vidéo ba. Ba Ablaye Wade ñëwee jaale si Xalifa, maa ngi toog ma toog, mu ni réew mi suñu bëggee mu jag ëllëg nañ ko jox Xalifa Sall. Ablaye Wade du waxantu, xam na lu tax ca mag la, ca lam doon wax dañ koy gis, dees na ko gis seen soob na Yàlla. Kon en passant ma nuyu suñu grand si mi ñuy nuyu ci bunt bi mu ngi taxaw, dégg nga. Kon loolu man ak cant laa ci am, ndax li ma leen di wax rek mooy tey jii mënoon naa metti ñu ne ma Badara, ma ne ah foofu de mënuma fa dem, diw ak diw fa dem, ñu ne Badara ngi fi ñoo am, ñu ne yii saa yi du ma fekk. Kon sant nañ Yàlla. Ànd nag lanu fas yéenee def, wuti wut nag moom metti na, waaye nag Yàlla mën naa joxe. Ca la nga la la war soo ko defee, yaakaar naa ni la ca des da nga koy bàyyi suñu borom. Li ñu war nag fi ñu toll mooy comme dugg ci nit ñi, dem ci nit ñi, def proximité, xam fa ñu teg suñu tànk, xam ña ñuy waxal. Kenn mënta laa gën a xam fa nga dëkk nit ñi, kenn mënu la ko gën a xam. Su ma fa bëggee ñëw di ko lijjanti, maa ngi indi problème. Yow ma fa nekk yaa ko xam. Kii li muy def ci dëkk bi, man defuma ko fi, te maa ko jur, defuma ko fi wax dëgg Yàlla. Te it daf may dimbale, ndax soo xoolee rek kit scolaire yi muy jox gone yi at mu jot, mu leen la sa baay du jënd fourniture. Ca su ko doon jox 20 gone sax, alaa diggal mais ay téeméeri téeméer la koy jox, mu tasaaro. Kon jërëjëf Diop. Weeru koor wi, kër kilifa gu nekk dina fa yóbbu teraanga joo xam ne ñëpp dinañ ko xam. Noonu mooy politique de développement. Xam nga sëñ bi, man la ma bëgg ca bëgg ko ca muy dëgg ci man, mooy man damaa soxlawul Njaareem ñu fiy jógee di dem, damaa bëgg nit ñi des fi. Soo jëlee rek kii li ñuy def ñoom tailleur yi tey, gis nga Italie, soo demee ci benn sous-sol la kenn du yor këram, nekk ci sous-sol ak doomam di defaree daal, su ko defaree jël tampon Italie def ca. Jurbel label ñun rekk ko fi am. Turki Njaareem da ngeen ko dégg feneen? Da ngeen di dégg Turki Kolda mbaa bu Tiwaawan mbaa bu Thiénaba mbaa bu Thiès? Amul. Turki Njaareem. Kon suñuy tailleur créé nañu label boo xam ne ñun rekk ko am. Mais réew mi, dëkk bi suñ ko bëggee développé, di nga dem ci artisanat bu wér a wér a wér. Oto képp soo ko pande woon Njaareem tey, la ngay dépensé Ndakaaru par panne, maanaam di nga ko xaaj fukki jaag juróom Njaareem, sa mbir gën a dem. Kon danoo jàng métier mi. Soo demee ba yenn yi ñu koy xool, xool leen Sénégal gi, li nga xam ne Njaareem, loo xam ne da nga koy def rek muy benn acte bu ndaw, nga am ci 300 personnes yu ciy liggéey di ci faj seen soxla. Le tourisme religieux rek képp soo ko lancé woon tey, waaye sëñ bi fu xoolal muudu muudu yi ni nekk bitim réew ca dëkk Njaareem, ku ci nekk su nee sab xarit buy ñëw vacances Sénégal, na nga dem Diourbel di visiter kër Sëñ Touba gi, visiter nangam, visiter nangam, kër ma so kër Cheikh Ibra gi, nangam sangam. Mais c'est un tourisme religieux. Di nga am ñoo xam ne dina louer oto, dinañ jënd carburant, dina am, dinañ nekk dugg ci restaurant yi lekk, dinañ dem ci hôtel bi tëdd. C'est ça le développement. Le développement doit être local. Li Khalifa Sall ne nag ci dans son programme ni sëñ Cheikh Kane ko doon wax léegi ci rajo bi, day doter toutes les communes 2 milliards de francs par an. Waaye Diourbel Ñun su ñu amee 5 milliards ci 5 at, Diourbel day mel ni pétrole. Te loolu dafa yombaa ni mu ko waxee. BCI, c'est 2700 milliards. Ñu bàyyi ko pouvoir central bi ñuy def marché la. Hôtel Baobab bi, kañ lañ ko tàmbalee liggéey?
2014.
Kañ la yegg ci àdduna? Or su fekkoon ni maire bi moom lañ jox les moyens pour ko, dan naan ko yow lii marché bi 6 mois la war a doon, su ciment yi war a jox li ñu jox suñu jaay ñu rek la demee. Il faudrait que ñu responsable. Man nag sant naa ndax sa maam Cheikh la dañu woon bëgg koo gis yëg koy fay. Lii mbëggeel la. Kon man li ma leen mën a fay moo di yëg. Yëg gi nag mooy ñu àndandoo. Du ma leen ñoor, bu leen ma ñoor, ñu fas yéene dem ca it. Sama xel dafay gën a dal. Daloon na, mais dafa gën a dal ndax am na ñoo xam ne suñu bootoo ci sa ginnaaw jóg, yaakaar naa ne sa xol dina set. Saa yi moom li may wax dama koo xam ci moom, dama koo xam ci moom, te xam naa ni li wér ci woon mooy Yàlla dinañu dimbale ci suñu Yàlla dimbale, dinañ xam ne Yàlla dimbale. Man nag maa ngi yeneen ay góor lañu. Du ma wax lu ma du def mukk ci àdduna, lu ma wax dinaa ko jéem tey du ma woon mukk ci àdduna. Bi ma fi juddoo nag mi ngi bëgg a yàgg, mais awma sens interdit. Li ma ko may du ma ko ba. Kon nañ àndandoo rek, tàllal suñu borom suñu loxo ca fas yéene dugg ci base bi, fas yéene def proximité, porte à porte, fexe ba lépp jag. Loolu rek laa ne woon dinaa leen ko wax.
Ndam rek.
Amiin.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.